Bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu nohri ramadaan Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan tamuim nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim tam dëgëral nañ ñu ko may faww bi jeexi Fatima siyaami lañu wàcc alxuraan ñépp ci war di alxuraan nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba baatinin yaaram ba te teralal ko weer wi màggalal ko ko jëme ci suñu yitte bu wér wooral.
Ngeen a abonné wu seen YouTube DTH TV ngir am bépp vidéo boo xam ne ñu ngi koy jàllale.
Sëñ Fall, yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog, waaw.
Naa def?
Waaw.
Yaa ngi jàmm?
Waaw.
Naka
maa ngi nafar kay, waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm.
Waaw, sëñ Fall, nga dëkk imaam la neexoon.
Vraiment, waaw, neex na kay.
Ah. Mbaa amoo fa woon ay problème rek?
Déedéet.
Yaa ngi ci jàmm? Sëñ Fall, lan la? Waa sëñ Fall, sëñ Fall. Ah, moom di dëkk léegi ah, ma jóg dem.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dégg kuy nodd mu wax li ñu jéggal ko. Wa ana ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dégg kuy nodd wax lii te moo di marhaban bil qaa'ilina adlan marhaban bis salaati ahlan wa sahlan, sunu borom bindal ko junni junni yiw, faral ko junni junni ñaawteef, yëkkatil ko junni junni daraja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wax lee ginnaaw ak nodd moo koy ramm te sunu borom dana wuy ak ñaanam. Allahumma rabba hazihi dahwata taama wa salaatal qaa'ima salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ahti sayyidina Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam alwasilata walfadilata wa darajata rafia wa baashu maqaman mahmudan allazi waadtahu innaka la tuxliful mihaad warda anni ridan la suxta baxdahu.
Bi baa bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu noo ngi dagaanati bi shahri ramadan.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku jàpp njàpp mat noppi wax ashadu an laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min attawabina waj'alni min almutatahhirina waj'alni min ibadika salihina qarribni min aljannati wa bahidni min annaari. Ñu ubbil ko bunti àjjana yépp. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ni ku jàpp njàpp mu rafet te mat bàkkaaram yépp rot. Wax na ba teyit ne ndax duma leen tegtal li sunu boroom di fare bàkkaar yi di ci yëkkatee daraja yi? Ñu ne ko aha kay. Mu ne mooy di jàpp njàpp mu mat tey bari looy dox jëm ci jàkka yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku yorum njàpp daldi jàppaat ñu biddal ko fukki yiw. Ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne njàpp day far la ko jiitu ci ñaawteef.
Bi baa bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan te mu saxal nu ci siraatal mustaqim nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim.
Tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima.
Fall, yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog, waaw.
Sëñ Fall, lu tax sànq may wax ak yow wuyu woo ma?
Nodd gee taxoon.
Ah, bu ñu nodd kay may wax ak yow nga war maa wuyu.
Wax si biir noonu baaxul moo tax.
Baaxul lu muy wàññi?
Bokk na si di yàggal sukuraat ak yeneen ak yeneen.
Ah.
Waaw.
Ah, mënoon nga ma kaa wax rek de, ma noppi.
Mu la waxee kon ñooy bokk yem.
Ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan.
Mbokk yi nga xam ne baaxoon nañu ànd ak yéen ci seen jotaay bii di naafila gi tamit am si koor gi, ñu ngi ci guddik 29. Guddik 29, koo xam ne julli na ci la mu julli woon ca guddi gu njëkk ga, dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak bàkkaaram yu mujj. Koo xam ne la nga xam ne julli woon nga ko rek sa naafila gu njëkk ga, nga julli ko ci guddik 29, dees na la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. Mu mel ni koo xam ne naafila gu njëkk gi daf ko rawoon, mën na ko dabwaat ci guddik 29. Kon loolu moo doon naafila gi tey. Ñu leen jox dig daje ak ëllëg incha allah rabbi.
Ba te teralal ko weer wi, màggalal ko ko, jëme ci suñu yitte bu wér wooral.
Ngeen a abonné seen YouTube DTH TV ngir am bépp.